Ñu bari dañu naan Sant Yàlla bu ñu ko woowee du ñu ko jot. Jot ko, woo ko, jot ko dafa jafe lool. Lan la sa téléphone danga ko wóoluwul kenn ku lay wuyul, wala yow yaa amul jotu wuyu, wala liggéey bee la tënk? Lan moo tax Sant Yàlla du wuyu téléphone am?
Waaw, Sant Yàlla day wax dëgg di jégalu ci sax ci loolu noonu, ci kàddu boobu ñu koy dégg. Parce que nit ki moom amul lu mooy yaakaar, te defe naa ne bu yaakaaree ba jël téléphone am, yëg-yëg mënta weesu loolu. Mu ne kii moo ma doy. Kon loolu mën naa ne maa ngi leen ciy jégalu coono googu ma leen di teg. Maa ngi leen koy jégalu bu baax, waaye du bañ a ñàkk jël. Sant Yàlla da di koo xamante ni moom léppam engagement wu boppam la. Bëggul jël doomu jàmbur di ko teg ci wetam di ko mbubboo. Lépp moom da ko bëgg àngul boppam. Parce que tey dama bëgg lépp lu ñuy def mu ñëw ci man. Lépp lu
Mais liggéey bi bu yaatoo, est-ce que doo wut ñeneen ñoo xam ni kii moo yor wàllu téléphone bi, ku la woo jot ko ngir mu mën ko tegtal bërëb bi nga nekk, mu ñëw ngir liggéey bi gën a ñoŋ? Mais Sant Yàlla, est-ce que mën naa def lépp?
Waaw, am na ñoo xamante ni automatiquement tamit dañu bëgg a jot Sant Yàlla. Am na ñoo xamante ni tamit mooy loolu. Am na ñoo xamante ni ñu ngi may jàppale ci liggéey bi. Mais dañuy bëgg automatiquement jot ma man. Te man li may dawalal man dama man may dawalal sama bopp, du ma bëgg ku ma dawalal. Parce que gis nga fii ñaata yoon laa fi ànd ak chauffeur, bari na. Mais ku ma ci ànd ak ñaari yoon dama lay jox oto. Parce que man dama ne la may gis ci tali bi kam doomu jàmbur di ko gis. Parce que moo tax man lépp dama koy bëgg di ko jël samay charge bopp. Bëgguma di ci boole benn doomu jàmbur mu ci am jafe-jafe.
Waaw. Barki démb am nañ ci information boo xamante ni dañu doon xaar nga ñëw ngir ñu mën la coo laaj nga gën ci indi leeral. Mooy dañu dégg ni Sant Yàlla dañu ko convoqué woon police, mu demoon war a wuyu ji. Lan la? Dafa am ku mu dóor, daa am ku mu yoreel xaalis, wala daa am ku la yoreel? Ban problème nga amoon ba ñu convoqué la police, ndax yow lañ porté plainte?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax. Xam nga ci àddina moom, ci sa liggéey la ci nga mën a gisee lu ne. Ci nga mën a jànkonteeg aussi tamit lu ne. Waaye lu mën a ñëw rek, ñun moom dañ koy sant Yàlla. Amaana lañ ci jublu woon mooy ne nañ ko daaneel ndaxte ndaw la. Parce que réew mu toll ni Sénégal, lu fi mas am, moom mu mën a nekk ndaw ñëw taxawaay taxawaay bi ba Yàlla may ko ci ndam, kon nañ teel a dami ay laafam. Waaye Yàlla seetaanul lool. Ki Yàlla baaxal, mbër mi Yàlla samp, jamono mu nekk jamonoom. Yow boo ko jéem a pëtaxal, yow yaay jéem a daanu.
Dëgg la.
Te Yàlla daa dogal ne ka doon dem di dem di def pelante fa mu dem di pelante, kooku sama taalibe la, maa ngi koy nuyu fële ca Bargny. Wallaay, maa ngi koy nuyu, sama commandant.
Ndeysaan.
Dafa yegg si mu def plainte, mu ne ko nag sama liggéey laay def. Mais man dinaa def ci moom témoignage ba pare balaa ñoo jéggi loolu. Mu génne ko ci cour bi, woote foofu ñëpp, mu tàllal loxoom seede, mu ne ko bu dee koog la yaa koy lekkal, waaye moom du ko lekkal. Mu ne ko bu dee kii ma xam jëmm ji, yow yaay lekk alalam, waaye moom du lekk sa alal. Te man dinaa ko woo fii mu ñëw, te xam naa ko itam. Te kooku ay mara ñoo nekk ci ginnaawam. Biñ saytoo mbir mi, ay mara ñoo nekk ci ginnaawam juste pour jéem a daaneel xale bi. Te kii moom tegu fi boppam, Yàllaa ko fi teg. Tey la muy def, defu ko ngir coobare boppam, nattub Yàlla la mu koy def. Te tey ji koo xamante ni tey li muy servir ci ay nit, plus de 100 nit yoo xamante ni tey ci ginnaawam lañ boot.
Non, kooku lan ngeen jote bi mu demee? Lan la wax ni moom ngeen jote ak lan nga ko def ba mu convoqué la?
Waaw, dafa ñëw ne dañ sekk liggéey. Ma jël xaalisam lekk ko. Léegi moom mara bi nekkoon ci ginnaawam, mara bi nekkoon ci ginnaawam dana ko su la joxee lam lay jox, man xam naa ne day jàpp, mais bul ko def ni mu la ko waxee, parce que liggéey boobu du ma ko sax caaxaane, du may toog nii sax di ko.
Ñaata lañ la fayoon ci xaalis?
400 000 la ma jox.
400 000.
Waaw. Léegi nag
loo ko waroon defal? Mën nañ koy wax.
Na benn kii la rek, benn liggéey la. Loolu liggéey bu en privé la, moo tax du lu ñu toog wax public. Léegi mu dem def ko ni ma ko waxee. Mu ñëw mu ne jëw sax si man, automatiquement dafa dem ci foofu ci brigade bi. Ne day bind plainte pour jéem a daaneel.
Woowu la benn yoon ne la liggéey bi ma defaloon gisuma ci Gisuma dara.
Wallaahi. Woo ma téléphone, deful dara, jubal fa mu jubal Kamu juba sama taalibe la.
Mais sëñ bi nag, est-ce que liggéey bi jàppul? Parce que mun nga koo defal tamit liggéey bi jàppul, parce que yow mayoo sa bopp, Yàlla rek la ñuy ñaan.
Waaw, Yàlla la ñuy ñaan, mais bàyyi jili tey. Yow bu la leeree ne man mii mën naa dem ci soobee tànk ndox. Ku ñëw yow mën nga koo garanti loolu.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu. Xam nga dafa am loo xamante ni c'est personnel. Du looy toog. Ñaata yoon laa def fii émission, mosoo dégg ci sama domaine boobu ma dugg ci. Mosuta am, parce que en privé la. Foog nga dox lu sori ba nga jaar ci ay nit ñu defal la collaboration ba nga jot a egg si man. Ma dool la nangul liggéey boobu. Liggéey boobu du na damay tëb tëb rek jox la ko, parce que dama xam
Liggéey 500 000 moom war naa bari moom, 400 000, 400 000 du caaxaan ci réew mi.
Léegi nag ndeysaan sëriñ boobu nee na sant Yàlla tey fenloo na ay sëriñ. Tey moo toog nee na lii dina am ci réew mi, ba tey Yàlla may ko daraja jooju, may ko pas-pas boobu. Kon kii nañ teel a dam ay laafam ba mu jaral leen ñuy fay ay nit pour ñu jéem a pëtëxal. Te man teguma fi sama bopp, Yàlla moom fi teg.
Léegi sëriñ boobu kan la?
Waaw, kooku fi mu toll nii ci loolu lañ nekk, moom ci loolu lañ nekk, nangu woolu wax turu sëriñ bi.
Mais waa ji mu ngi ci enquête yi.
Mu ngi ci bu koy dossier bi kay moom fi mu toll dama ko bàyyi ak sama avocat ak genre, parce que sama commandant moo ne ma sa yoon mu ci nekk. Parce que yow Yàlla daa dogal am na ñu la bëgg. Te ñi la bëgg chaque jour duñ xool benn yoon ku lay toroxal. Parce que yow da nga def loo xamante ni yombul. Ci fii ci réew mi nga nekk ndaw di jël sa alal, lii sa morom yi di def mënoon nga ko di ko def. Yow ku la may oto bu cher nga jël ko dugalante ko, jël ko ay oto joxe ko ay nit. Yow ci sa alal lay nit di dundee. Kon kooku ñun duñ ko, ñun kooku lañ soxla fii ci suñu réew. Mais du comme yooyu yëpp daal sant Yàlla daal. Moo tax dama leen di wax ñoom sëriñ si, bu fekkee man li ma leen di wax la wala lii ma lii nii, man jëluma coupe. Coupe bu ñëwee ci réew mi Yàlla la.
Coupe bi nag faw ñu xam ni du sant Yàlla moo dugg ci terrain bi sol maillot football gagné, déedéet. Équipe nationale bu Sénégal ñoo football football bi, def seen njom, def seen njàmbaar ba jël coupe bi indi ko ci réew mi. Waaye nag sant Yàlla mi xëy na dafa am lu ko ci suñu borom wan ba mu leeral ni ah, coupe bi kat dina ñëw. Loolu nag mbir la boo xamante ne mbiru suñu borom la, ndax Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko la la neex. Loolu mbiru suñu borom la.